Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughnan an nawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Ahmadul Bamba. Mbokk yi, télévision As-Samadiyya TV ni mu ko baaxoo defee saa suñuy fàttaliku kenn ci njabootuk Serigne Touba gi, jëmm jooja ñu fas yéene xamle ak njabootam. Xam ngeen ni des na ay fan yu néew rek, gaaw bii di ñëw bu dellusee la ñuy fàttaliku Serigne Mbacke Bousso, ginnaaw bu mu siyaare jee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te àndan koog bokkam yu tedd yu baax yooyee ak njabootam nag, di ko fàttaliku ak di ko ñaanal ci bis boobu nga xam ne ci la jóge woon Makka. Loola waral nag ñu ñëwalaat leen fii ci Guédé. Noo ngi fii ci kër Serigne Makhtar Bousso, juróomeelu xalifab Serigne Mbacke Bousso, nga xam ne toog na ci jataayam 1996 ba 2010. Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, taas na ci barkeem. Waaye ñu ngi nuyu baax ab xalifaam Serigne Cheikhouna Bousso. Waaye ba tey ñu toog ak ci jaboot gi Serigne Cheikhouna Bousso, ñu fas yéene waxtaane Serigne Makhtar Bousso. Kon Serigne Cheikhouna, dama lay jox rek kàddu gi nga nuyoog bokk yi nga xam ñu ngi seetaan As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya rajo, ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd jooju. Su ko defee ma bàyyi la nga nuyoo, waaye soo nuyoo ba pare nga ñambaasal ma ci portaleel nu kan mooy Serigne Makhtar Bousso, fu mu ganee jamono, turam wu tedd wi, ñaari way juram, njàngum alxuraanam ba ci njàngum xam-xamam, incha allahu taala. Serigne Cheikhouna.
Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu alsalihat wa yaxtashu man yashaau min ibadihi bilxusnayaat. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli alhuda wattuqaat wa man iqtada bihim waqtafa bi athaarihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi jël nuyoo ak ziyaar di ko jébbal saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi fi toogal Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp loo xam ne naanal na ko maamam ja, naanal ko yoonu murid, naanal ko lislaam, suñu borom yombalal ko ko, defal ko ci tawféex ba mu àggal ko ñu fekk njariñam. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy jotaayu, moo fi toogal jotaayu Sëriñ Mbàkke Buso tey, di Serigne Omar Buso, di ko siyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu kilifa kër gii, kilifa njaboot ak Sëriñ Maxtaar gi, di Serigne Cheikhouna Bousso, di suñu waajur, di suñu nijaay, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yoon wa nga xam ne fa la waajuram ba nekkoon ak waajuram yu baaxee, suñ borom gën ko ko faa dëgëral. Liggéey yi nga xam ne naal na ko liggéeyal ay waajuram, suñ borom yombalal ko ko, defal ko ci tawfeex. Kon sëñ bi, xam naa tey buñ waxee jotaay bii dañuy fàttaliku jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, muy Serigne Mbacke Bousso, di kenn ci kenn yoonu murit. Ñu koy fàttaliku ci fan yii di ñëw. Mooy wax nga ko sànq, moo jóge gi mu jóge woon Makka ci ajal gi mu ajale woon Serigne Touba, ànd ko délégation bu am solo ci yoonu murit gi. Loolu la ñuy fàttaliku tey. Ñuy leen di sant bu baax nag ci coono yi ngeen toggoo di wër njaboot gi ngir gën a xamle kan mooy Sëñ Mbacke Bousso ak njabootam. Tey ngeen egsi fii ci kër Serigne Mokhtar Bousso. Ñu jël sama jëmmu ji xeebu ji dénk ko kàddu gi, ñu fas yéene wax ci dara ci moom Serigne Mokhtar Bousso. Serigne Mokhtar nag mu bokk ci Yàlla daf ko boole ci njaboot gu tedd, mooy ci côté waajuram bu góor ak ci côté waajuram bu jigéen. Aw turam ni ñu ko waxee mooy Mouhamadul Muxtaar. Te buñ nee Mouhamadul Muxtaar day delluwaat ci Serigne Mbacke Bousso, bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam. Nga xam ne dafa daan tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ay doomam. Serigne Mokhtar moomu mën nañ ko ci boole, ndax Mokhtar Mouhamad ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu. Serigne Mokhtar moomu nag ni ñu ko waxee mooy di doomi Mouhamad, mooy Serigne Mbacke Bousso, di doomi Mouhamad di Serigne Mbusoobe ci côté waajuram mu góor. Bu dee côté waajuram mu jigéen mooy Saydatu Aminatu Njaay, mooy soxna Aminata Njaay mi nga xam, soxna Aminata Njaay mi nga xam ne moom mooy doomi Serigne Mouhamadul Amin Njaay xewar. Kooku moom mooy Serigne Mokhtar Bousso. Kon niñ ko waxee léegi, mu bàyyi ko ci askan wu tedd ci wàllu waajuram wu góor, ndax waajuram ci wàllu waajuram wu góor ak ci wàllu waajuram wu jigéen. Bu dee waajuram wu góor, ku ne xam na ne Serigne Mbacke Bousso fi mu taxaw woon Serigne Touba ak daraja ji mu amoon ci Serigne Touba ak makaana bi mu amoon ci Serigne Touba, loolu mu leer nañ ñi ne jant bu fenk. Bu dee ci waay maamum muy Serigne Bousso bi, Serigne Bousso bi tamit ku ne xam na ne fi ko Serigne Touba tegoon ak fi ko Serigne Touba, ni ko Serigne Touba fonke woon, ndax moom mooy nijaayam. Bu ñëwee ci côté waajuram mu jigéen, sëñ Mouhamadul, sëñ Maamam ji nga xam ne moom moo jur waajuram mu jigéen mooy sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye Xebar, moom ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba la bokkoon. Kon dafa mel ne kon Yàlla suñ borom xéewale na ko askan wu tedd, xéewale na ko askan wu baax a baax. Ca képp koo xam ne Yàlla suñ borom defal na la askan wu baax, am nañ ci yow yaakaar ne boo juddoo wala boo tegee sa tànk ci àddina, danañ am ci yow yaakaar ne fa njaboot googu tegoon da nga fa teg sa tànk. Kon ci gàttal xëy na loolu rek mooy la nga xam ne moom la ñuy njàmbaas ci askanam ak moom mooy kan. Bu dee ak gane àddinaam moom sëriñ Mokhtar Bousso mi gane àddina ci atum mën nañu wax ne 1337 ci gàddaay gi. Boo ko nattee ci wàllu tubaab, ci atum tubaab mi ngi nekk 18 mars 1918. Kon mën nañu wax ne kon ci jamonoy Serigne Touba la gane àddina. Fan la gane àddina? Guédé Bousso. Kon mën nañu wax ne moom mooy njabootam gi njëkk gane àddina fii ci Guédé Bousso. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ ko mën a ñàmbaas ci nuyoo bi, ci xamle portrait bu gàtt rek ci Serigne Mokhtar Bousso.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tamhid bu am solo bi, te mooy wax nu kan mooy Serigne Makhtar Bousso, turam wu tedd woowu te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci askan wu baax woowu nga xam ne ci la bokk. Yaakaar naa ne bu dee Serigne Mbacke Bousso ñëpp xam nañ ko, waaye waajuram wu tedd woowu soxna Aminata Ndiaye mu bokk fële ca koju xewar, macha Allah, moom it ñu muy ñu xam, macha Allah, nga xam ne mën nañoo delluwaat ci li alquran waxan: wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bi isni rabbihi, macha Allah. Kon am na solo. Kon ni ñuy def rek sëñ Cheikhouna basaratan dañuy dem ci am njàngum alquranam, waaye mën nañoo ñëwit ak ci njàngum xam-xamam incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Sëñ Mokhtar, comme niñ ko xamee ci këri mag ñu baax ñëpp, mooy buñ seen njaboot ganee àddina, la ñuy njëkk a def ci moom mooy li nga xam ne munta ñàkk ci doomu jullit, ca mooy alquranul karim. Waaw, foofu la ko waajuram njëkk a te ku ne xam na ne waajuram liggéeyal gim liggéeyal alquran ak taalif gim taalif jëmale ci gën a dëgëral alquranul karim ak gën a feeñal xam-xamam. Kon loolu la njëkk a def, mooy warteef bi nga xam ne moom war ci ab jullit. Mooy sëñ Maxtaar bi nga xamee ne toll na ci wàllum njàng, ci la ko Serigne Mbacke Bousso dugal ci wàllum alxuraan comme ni ñu ko waxee sànq. Loolu nag am na yuñ ci nettali, waaye comme waxtu bi xëy na dafa xaw a xat, ñu tënk foofu rek, tënk ko foofu rek. Xëy na mën nañ cee wax benn ne wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ dafa àndoon ak Serigne Mbacke Bousso dem ci Serigne Touba. Xëy na bi mu gisee Serigne Mbacke Bousso nuyu ko, ni nuyu Serigne Touba, comme mag ñi niñ leen Serigne Touba yaree, nga xam ne buñ toogee ci kanamam dañ naan dégg. Xëy na bi mu gisee màggal gi muy bi Serigne Mbacke Bousso di màggal Borom Touba yu demee noonu, xam ne loolu jaaxal ko, ndax loolu mën nañ koo xamee ci yëfi xëy na tout tànk. Bi ko sëriñ bi gisee nag daan ne kii sa doom la, mu ne ko waaw, mu ne ko nañ ko dalal alxuraan. Am na luñ ci wax lu mel noonu, kuy ay kii yu baree bare la, waaye mën nañ koo tënk foofu rek. Léegi nag am njàngam alxuraan mën nañoo xam ne sëñ Mbacke Bousso moo ko commencé jàng alxuraan. Ginnaaw bi ci la ko jébbal ku ñuy wax sëriñ Madoune Kane ci Mesere, mu nekk fa ba mokkal alxuraan. Bi ñëwaatee nag tombeek waajuram bu jigéen mooy soxna Aminata Ndiaye génn àddina. Léegi nag waajuram fonk gi mu fonk alxuraan tax na mu xoolaat alxuraanam, xëy na mu gis ne alxuraan ji des na wala yu demee noonu. Ci la ko jëlaat nag ne ko nag moom alxuraan ji moom faaw mu gën a dëgër bu baax a baax, faaw mu gën a sax, faaw mu gën a wér. Ci la ko jël yóbbu ko fu ñuy wax Mbakol ci Serigne Ibra Anta Silla, nga xam ne ku xamoon la ci wàllum njàngalem alxuraan, moom moo ko doon jàngal. Fa la mokkale alxuraan, fa la alxuraan gën a rafete, ni ñu ko mën a waxee, fa la alxuraan gën a sete. Ci la ñëwaat nag Gédé, commencé waat di commencé nag jublu ci wa njàngum xam-xam mi. Bokk na ci ñi ko jàngal ay mbokkam ñi nga xam ne ay magam lañ, ñoo bokkam moom bàyyi, ku ci mel ne Serigne Modou Bousso, nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Mbacke Bousso bi njëkk. Ni ko noonu tamit jàngal na ko moom Serigne Sëñ Moulay Bousso, jàngal na ko, mooy ñaareelu xalifaam. Serigne Hassan Bousso tamit jàngal na ko. Doomi baayam ku ñuy wax Serigne Cheikh Fat Kani, doomi Serigne Afe, ndax Serigne Afe ak Serigne Mbacke Bousso ñoo bokk, moom tamit jàngal na ko te fu ñuy wax Trémonde. Ba mu mujj macha Allah doon koo xam ne li ñu war a xam ci wàllu sharia ak li ñu war a xam ci wàllu làkk, ci wàllu luxa, macha Allah suñu borom defal na ko ci tawfeex ci jamono jooj. Ginnaaw bi nag ci la ñëwaat ci waajuram, taqoo moom ba ni fi waajuram jógee ci atum 1940 46, nga xam ne diggante boobu moo féete woon wàllum njàngale mi ak lu jëm ci wàllu yooyu, nga xam ne waajuram yóbbu guñ ko yóbbu woon muy jàngale loolu rëcciw ko, ndax bi mu ñëwee tamit résultat bi feeñ na ba tax mu war koo mën a dénk, ndax nit li nga koy dénk dee fekk mu am ca kóolute. Kon loolu mën nañu wax ne ci gàttal moom mooy am njàngam.
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna, am na solo macha Allah. Xam nañ ni kon Ci parcours bu am solo boobu la jaar ci wàllum njàngum xam-xam. Yaakaar naa doy na sëkk rek ni Serigne Mbacke Bousso moo la dalal, waaye noonu nga ko waxee, jaar na ci Serigne Medoune Kane ca Misra, jaar na ci Serigne Ibra Anta Mbakol, waaye jaar na ci bokkam yu tedd yooyu nga xam ni noonu ñu ko waxee jamono boobu bokk nañ ci ñi fi ëpp xam-xam, ngir ki fi ëppoon xam-xam boobu moo leen jàngal, muy Serigne Mbacke Bousso, muy Serigne Mourou Bousso ak Serigne Moulay Bousso. Macha Allah, am na solo. Kon ni ñuy def rek mooy Serigne bi ni mu ko baaxoo defee rek, ginnaaw boo xamante ni ñoom jàng nañ li nga xamante ni mooy xam-xam ba noppi jàng alquran, ndax kon Serigne Makhtar dafa daal di sanc li nga xamante ni mooy daara wala fan la continuer ab liggéeyam?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi. Sëriñ Maxtaar moom mën nañoo wax ne fuñ ko gën a xamee rek moom mooy Gédé. Ci la bokk ci liñ ci jàpp ci suñ xam-xam bu gàtt, ndax loolu lañ ci mën a wax. Mooy Gédé gi daal xam nañ ne ci liñ ci xam ñun mooy bari na fi ñoo xam ne jaar nañ ci daaraam ci wàllu moo xam ci wàllu njàngum alxuraan ak ci wàllu njàngum xam-xam. Loolu ku ci teel a jug la, ndax ci jamonoy waajuram la ko commencé, ndax wax naa la sànq ci biir wax ji ne la waajuram moom moo ko toggoo woon wala dénkoon ko lu jëm ci wàllum njàngale mi ak yu demee noonu. Kër gii ñu nekk nii tamit ñun ñëpp fekk nañ jamono muy doon foo xam se ne bi alxuraan dafee saf sàpp wax dëgg yàlla, ak wàllu xam-xam dafee, ndax bari na ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne wala ay ñoo xam ne fuñ des na tudd seen tur ci fii lañ bàyyi ko, ci alxuraanu karim moo leen fi bàyyi woon ak xam-xam. Mu di ko doxal di ko doxal ba jóge fi tamit ay njabootam di ko ci jàppale ba mu jóge fi tey ay doomam continuer fas yéene ko yor. Kon mën nañoo wax ne ci wàllum sañ ci wàllum njàngale alxuraan moom loolu lañ ci xam ne moom lañ ci mën a loolu lañ ci mën a loolu lañ ci mën a loolu lañ ci mën a wax.
Macha Allah, am na solo. Te kon buñ la déggee day mel ni liggéey bu tedd boobu nga xam ni moom la waajuram siiwee woon, mooy jàng ak jàngale, bi mu ñëwee rek continuité boobu la jël. Macha Allah, mu am solo lool. Kon jikkoy Sëriñ Maxtaar ak ni nga xamante ne mooy muamalaatul xasana bi doxoon digganteem ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi mu jamonoonteel ak digganteem ak mbokki boppam yi nga xam ne mooy waa kër Sëriñ Mbàkke Bousso.
Jërëjëf sëriñ bi. Sëñ Maxtaar ay jikkoom danañ ci mën a wax, ndax lum gàtt gàtt ñun ñi ñëpp dund nañoo ak moom ba gis ni mu jëflante ak ñi muy jëflanteeg waa kër gi ak ñi muy jëflanteeg ñeneen ñu ñoom. Sëñ Maxtaar bokk na ci liñ ko gën a xamee mooy ko yaatu dënn la woon. Loolu moom mën nañ ko seede. Ba noppi doon koo xam ne muy ndaw di mag ku amoon yërmande ci mag ñi ak ci ndaw ñi, rawatina ndaw ñi. Da ngay gis sax bu musaana toog, da ngay gis ndaw ñëpp day ñëw solo ci wetam. Ca loolu dafa doon loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko njëkk a jële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ci wàllum njàngal alxuraan sax mën nañ ko ci misaale noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ñi gën a yées ci jàngalekat yi mooy ñi nga xam ne ñoo gën a soxor ci gone yi. Kon ca moom xamoon nañ ko jàngalem alxuraan. Kon moom mu doon koo xam ne ku yaatu dënn la woon, ku am yërmande la woon, ci doonoon ku am ku mën a dimbale nit. Loolu ñun fekk nañ ko wala boog mën nañ koo seede. Bare na ci ñoo xam si ne bii ñu baree bare moo leen gàdduloon li ñuy wax seen wàllu dund. Ba na ci ñoo xam ne fii lañ daan ñëw daan fi jariñu see ci wàllu matière wala ci wàllu matière wala ci wàllu maana. Kon loolu suñ borom dimbalee na ko. Ni ko tamit bëggoon lool alquraanu karim, loolu waxoon nañ ko. Ni ko tamit bëggoon Serigne Touba lool ak xasidaam yi. Daanaka foo ko mosaan a fekk bare na ci ay photom yoo xam ne bii ñun ñëpp gis nañ ko, fu mu mosaan a toog bu yor dollib alxuraan jukkib alxuraan wala mu yor dollib xasida, ngir lan bëgg ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba. Ca loolu bëgg alxuraanam googu ak bëgg xasidaam googu feeñ na tey jii ci kër gi. Ca bokk na ci li nga xamee ba tey ku jàmbaar la woon ci wàllu mbind, nga xam ne mag ñi mën nañ ci wax Sëriñ Abdou Lahad, ku ci mel ne Sëriñ Abdou Lahad wóolu woon na ko lool ci wàllu mbindum alxuraan, ngir lan man gim ko man ak set gim setu mbind, moo xam ci wàllu alxuraan moo xam ci wàllu xasida yu jëm ci yooyu Sëriñ Abdou Lahad wóolu woon na ko ci lool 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 lool. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne suñu borom jagalool na ko ci wàllu jikko. Bu ñëwee nag ci relation bi nga xam ne moom la amoon ak njabootu sëñ Mbàkke Bousso gi, mën nañoo commencé foofu, ndax ci balaa biti gi rafet faaw biir gi rafet ba pare. Kon bu dee ci njabootu sëñ Mbàkke Bousso gi, kenn ku ci ne daf laa féete woon, dafa la doon xoolee comme ni baay di xoolee doom. Mën nañ ko commencé ci Serigne Modou Bousso mi nga xam ne moom mooy xalifaam. Moom daana ko taxawu bu baax a baax a baax a baax, daan topp ci ginnaawam, daan ko dimbali ci yu baree baree bare, ba Serigne Modou amoon ci moom kóolute lool, ba daan ko dénk yu baree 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 bare, ba mën nañoo wax ne sax jël na kenn ci njabootam wala kenn koo xam ne aju na ci moom ba dénkoon ko kenn ci soxna yi, mooy soxna Wàllu Sekk. Dégg nga, mën nañoo jël ko ci mel tamit Serigne Baaxer mi nga xam ne moom mooy ñetteelu xalifa Serigne Mbacke Bousso, moom tamit wóolu woon na ko lool ci wàllu ci mbiri Gede, nga xam ne Daana dem na wóolu woon ko tax mu jël doomam dénkoon ko ko, mooy ku ñuy wax Sëriñ Fallou Baaxeer. Dégg nga, moom tamit sëñ Maxtaar fonk gi mu ko fonk tax na moom it mu jël doom tuddee ko ko, mooy sëñ Mahamadou Baaxil mi ci kër gi di kenn ci njaboot gi. Kon buñ demee ba ndax tuddee nit, tu jël doom tuddee ko nit, loolu rek da tegtal la ci ne kooku teg nga ko fenn te it fonk nga ko lool lool. Kon ku ci mel ne Sëriñ Baaxeer, mën nañu jël ku ci mel ne tamit Sëriñ Xasan Bousso, Sëriñ Xasan Bousso bi nga xam ne moom mooy Sëriñ Xasan Bousso ak sëñ Molaay Ali, ndax ñoom ñaar ñoo ko jàng, ñoom ñaar bokk na ci sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal. Léegi nag jàngal gi ñu ko jàngal tax na mu nangoon a nekk seen ginnaaw, nangoon a nekk seenu donga, ba tax sax bokkoon na ci ñi nga xam ne aj googu nga xam ne Sëriñ Assane Bousso ci la desee woon ci atum 1976 bu mu jumut, moom délégation boobu noonu bokkoon na ci. Li ko waral mooy li ñuy wax rek, mooy nit bu ay wala gone niñ ko mën a waxee ci misaal rek, ndax Sëriñ Maxtaar du gone, waaye noonu lañ ko mën a misaalee, mooy bu loxoom setee dana mën a bokk ki, dana mën a bokk ki, dana mën a ki bokk ki mag. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam se ne bii noonu la leen doon taxawoo, noonu la leen taxawoo topp seen ginnaaw ba ni ko Yàlla dénkee jal bi. Bi ko Yàlla dénkee jal bi, résultat boobu feeñ na, ndax nit ki moom ni nga jëflanteeg say kilifa rek noonu la ñuy jëflanteeg yow. Bi mu jëlee xilaafa gi tamit waaye da jëflante nañ moom, nañ la nañ jëflanteeg ba gën a rafet, topp ci, nangoo topp ci ginnaawam, xool ko ci moom, ndax moom dafa doonoon royukaay, ndax ba fi ay magam nekkee daa toppoon ci seen, dafa toppoon ci seen, ci toppoon ci seen ginnaaw. Noonu nga koy toppoo, noonu nga koy toppoo ba ci njabootu Sëñ Mbàkke, njabootu Sëñ Mbàkke Buso. Bu ñëwee ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, bu ñëwee ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, mën nañ cee settee ñaar rek, muy Sëriñ Abdul Xaadir. Mook Sëriñ Abdul Xaadir waxuma la dara, waaye ay mbokk lañ, parce que ay doomi ba mën nañoo wax ne ay doomi bàjjan ak doom, ndax Sëriñ Abdul Xaadir jërbaat Sëñ Mbàkke Buso la, kon moom doomi bàjjanam la. Moo tax Sëriñ Abdul Xaadir Buso daaw fi gëj, Sëriñ Abdul Xaadir daaw fi gëj. Sëñ Mbàkke mën nañoo wax ne Sëñ Mbàkke Buso moo leen, mën nañoo wax ne Sëñ Mbàkke Buso moo leen boole woon, dañ ko mën a waxee. Kon moo Sëriñ Abdul Xaadir mu nekk relation bu dëgër lool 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 lool, ndax ñoo bokk jàng ba noppi nekk daan ànd duñ ko waxee. Sëñ Abdul Xaadir ñëw na fi ba tàyyi di ko seet si, dégg nga, ca sëñ Maxtaar tuddee na ko doom, mooy sëñ Abdul Xaadir, mooy sëriñ Jili mi fi nga xam ne moom moo fi nekk tey. Kon daana wax ne sax sëñ Abdul Xaadir ci boppam daana wax ne kóllëre gi nga xam ne day baayam sëñ Mbàkke Buso moo ko fasantoon ak man, mi ngi koy sàmm ba léegi, mooy laqad atamma al muahada allati axadaha waliduhu alayna maan. Kon loolu sëñ Abdou Xaadir Buso, sëñ Abdou Xaadir Mbàkke moom moo ko waxoon ci ak sëriñ Maxtaar Buso. Bu ñëwee ci Sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moom mooy juróomeelu xalifa bi, ku ne xam na ne Sëriñ Saliou bi mu toogee lu jëm ci wàllu jumaa ji ak liggéey bi ni mu toll, mu jël ko dénk ko ko, jox ko ko, dégg nga, mu féetewoo ko di taxawu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu jumaa ji, di taxawu lépp loo xam ne moo aju ci mbiru jumaa ji, ci wàllu yëpp lu ci aju, ci wàllu dundal geeg, ci wàllu ña fay liggéey yeeg yu demee noonu. Yooyu Sëriñ Saliou Mbàkke nga xam ne daf koo joxoon li ñuy wax tasarufu mutlax, ci nga xam ne mu mën a xool ñi nga xam ne yelloo nañ ci wàllu njiit geeg yooyu, maanaam moyen na ko ci daal ak yaatu daal, ba nga xam ne dana ci mën a, ndax wóolu gi mu ko wóolu ba mën koo liggéey na nga ko war a mën a, na nga ko mën a liggéeyee. Bokk na ci loolu tamit relation gi mu am relation Sëriñ Saliou, moo tax Sëriñ Saliou moom Sëriñ Maxtaar Bousso ba tey tuddee na Sëriñ Saliou moomu doom, mooy Sëriñ Saliou mi fi toog moom di am caatam ni ñu ko mën a waxee. Kon mu yooyu yëpp di ay relation yoo xam ne amoon na ko njabootuk Sëriñ Touba gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yeneen. Waaye comme waxtu wi dafa xoj te yëf yi daf ñu xaw a kii, moo tax ñu kii ko foofu rek, tënk ko foofu rek.
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Xam naa du ñu mën a daaneel suñu kàddu mukk te ñëwuñu ci diggante bi nga xamante ni Serigne Makhtar Bousso, nga xam ne mooy juróomeelu xalifa Serigne Mbacke Bousso, nekk na ko xalifa Serigne Mbacke Bousso, maanaam résultat yi nga xam ne jëf yu am solo yi nga xam ne jëf na ko ci dëkk bi ci ak xilaafaam.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi. Li ñuy njëkk a wax rek mooy Sëriñ Makhtar Bousso mi ngi jël xilaaf ak sëriñ Mbacke Bousso ci atum 1996, ginnaaw ba fi sëriñ Ahmadou Bamba ak-Thalith, muy sëriñ Njaaña jugee. Mën nañoo wax ne bi mu fi toogee rek ci lañ wax ne ci lañ mën a xam lan mooy Gédé dëgg-dëgg, mooy Gédé gi nga xam ne al Gédé al waaqia, Gédé gi nga xam ne al muwaafiqa lil ASR al hadith. Mën nañoo wax lool, ndax bi mu toogee ci la ay tatawuraat, maanaam ay changement yu baree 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 bare di commencé am ci Gédé gi. Mu doon ab liggéey boo xam se ne bi suñu borom defal na ko ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Duñu wax ne xëy na la mu waroon a def la naal yëpp matal na ko, ndax loolu suñu borom rek moo ko, waaye def na ca loo xam ne tey jii ku ci teg sa bët da nga xam ne kii boo ko fi suñu borom bàyyi waatoon tuuti dana gën a demee neneen. Bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci liggéeyam nga xam ne def na ko ci kii bi. Li mu njëkk a def rek mooy Sëriñ Mbàkke Bousso, ku ne xam ne, ku ne xamee na ko ak jaamu Yàlla, ku ne xamee na ko ak jaamu Yàlla. Te buñu nee jaamu Yàlla, julli moo ca jiitu. Te buñu nee julli, Dëkk bu tal ne Guédé war naa am fu jumaa ju mag a mag a mag mag joo xam ne si ne bii moom mooy symboliser Serigne Mbacke Bousso ak jaam Yàlla. Moo tax ci la taxawal jumaa ji, ci la tegu xeer jumaa ji, mi ngi ko def ci atum 1997 ca Serigne Mouhamadou Mourtada moo tegoon xeer ci teewaay Serigne Mouhamadou Mourtada. Taxawu liggéey bi ba ni mu paree ci atum 2004, nga xam ne ci lañ ko ubbi, sëñ Mountakha jiite ko ca ànd ma ca topp sax sëñ ca semaine ba ca topp wala boog ci jamono yooya sëñ Maxtaar moom it jiite na ko. Ñu wane ne kon moom taxawu na jumaa ji. Jumaa ji kon mi ngi commencé ci 97 ba ci 2004. Kon loolu ci liggéeyam la bokk, ndax loolu dañoo mën nañoo wax ne mooy ndax dafa doonoon mbébétam, mooy dafa doonoon mbébétam lool, mooy taxawal liggéeyal sëñ Mbacke Bousso, lu koy symbole, lu koy wane ca loolu li ci jiitu mooy jaam Yàlla, ndax sëñ Mbacke Bousso ku ne xamee na ko ak jaam Yàlla. Ni ko noonu tamit bokk na ci lim def mooy beesalaat barabu sëñ Mbacke Bousso bi. Ku ne xam na ne ci jamono yooyu na meloon ak léegi ni mel soppe ko am na ci bu baax a baax. Kon loolu lépp mooy mi nga àndoon ak liggéeyu jumaa ji. Ni ko noonu tamit taxawal gën taxawal fàttaliku gii ñuy fàttaliku mooy màggalu Guédé. Mën nañoo wax ne kon ci jamonoom bu ñu naan màggalu Guédé dëggantaan ci jamonoom ji, ci jamonoom moom ci xilaafaam la ko fii, ndax moom moo ko njëkk a taxawal, beesal ko, woo nit ñi ñu fàttaliku kan mooy Serigne Mbacke Bousso, gën a jël ay leçon ci Serigne Mbacke Bousso, defee ko nañ ko war a defee, mu dëppoo ak alquran ak sunna ak njàngaleem Serigne Touba ak bëgg-bëgg Serigne Mbacke Bousso. Ca loolu weesuut mooy lan? Ñaanal, jàng alquran, jàng xasida, def salaatu ala nabi, fàttali ko Serigne Mbacke Bousso ak di ko ñaanal ak ñaanal mboolem jullit yëpp. Loolu nag mi ngi am chaque weeru tamxarit, maanaam su tamxarit gi jàllee ba ca bis ba bis ba del si, mooy ci fukkeelu fan ak juróom-benn ba, ci la ñuy fàttaliku jëmm jo, ci la ñuy fàttaliku ajuk sëñ Mbacke Bousso kooku nga xam ne moom la defaloon Serigne Touba ci mooy màggalu Guédé. Mu defaat ay yeneen ak yeneen, mooy lan? Kër gu mag gii nga xam ne moom moo nekk ci Guédé, mooy kër sëñ Mbacke Bousso, ci moom la commencé. Suñ borom ci ay loxoom la ko tàmbalee, def ci ay jéego yu am solo, sori commencé ci sori ci lool, waaye suñ borom ñëw ab dogalam ba eggam fekkewu ko ci ak dundam. Kon mu doon ay naal yoo xamante ne bii suñ borom moo ko defal tawfeex ba mu commencé ko ba sori ci lool. Yenn yi àgg na ci ak dundam, yenn yi xëy na suñ borom dogalul mu àgg ci ak dundam. Ni ko noonu tamit marché Guédé bii def na ci ay liggéey yu am solo. Ni ko noonu tamit lu mel ne masalan teen bi nga xam ne moom moo nekk ci marché Guédé bi, nga xam ne moom moo ko defar pour nit ñi di ci mën a jariñoo ak di ko mën a jëfandikoo, dégg nga, ndax loolu jamono Sëñ Mbàkke Bousso lañ ko defar, moom mu ñëw beesalaat ko, defaat ci ak yu demal ba nit ñi di ci mën a jariñu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu mooy yi nga xam ne bii moo aju ci xëy na zahir yéen li ñëpp bokk, waaye li nga xam ne ci mbir boppam wax naa ko sànq ci biir mooy dimbali gi muy dimbali nii, ndax loolu tamit ci liggéey la bokk, ndax loolu ci injaasaat la bokk. Ndax bu fekkente ne bi dañ laa jiital teg la ci kaw njaboot gi, ci muy taalibe yi, muy mbokk yi ak lu mën a doon, da ngay jàpp ne yow yaa ngi ci responsabilité bu mag boo xam ne ëllëg suñu borom dana la ko laaj. Kon da nga ca def loo ca mën a man, yaa ngi dégg, ba buñ ba duñ gis seen bopp ci bañ gis seen bopp ci sa xilaafa. Loolu nag suñu borom dimbalee na ko jox bu baax a baax a baax a baax, nga xam ne ñi jublu woon nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu lépp mu bokk ci liggéey yi nga xam ne mën nañ koo boole ci ak xilaafam. Kon ci gàttal mën nañoo jàpp ne loolu rek mooy liñ ci mën a tënk rek ci ay liggéeyam. Waaw, kàddu yi may daaneele rek mooy ñu leen sant bu baax a baax a baax ci ni ma ko commencé woon, mooy far effort yi ngeen def ñëw ngir gën a wane Serigne Mbacke Bousso, gën a wane ak njabootam. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di ziare ki nga xam ne moom mooy borom yëf yi, mooy Serigne Abdou Samad Souhaïbou, di ko ñaanal tawfeex ak gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem képp koo xam ne yaa ngi personnel nga ci daara ji, ñu lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax. Di wëlbatikuwaat tamit di ñaanal ki nga xam ne moom moo fi nekk, moo fi toogal Serigne Makhtar Bousso, mooy Serigne Cheikhouna Bousso, Serigne Cheikhouna Bousso, Serigne Cheikh, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tawfeex ak taysiir, ñaanal ko njabootam gi nga xam ne rakkam yeeg njabootam gi ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete moom, ñoo ànd di liggéeyal Serigne Makhtar, di gën a yëkkati aw turam, di gën a beesal li nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Noonu lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Mbacke Bousso gépp, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, macha Allah, li nga fi indi am na solo te wane na kan mooy Sëriñ Makhtar Bousso, waaye wanewaat na xar kanamu Sëriñ Mbacke Bousso ci Guédé. Moom ku ko wax rek wax xam-xam, ndaw la, waaye macha Allah andi na fi lu ama am solo.
Te ku ko dégg rek di nga xam ni gëstu bu leer nañ la ci andi. Yàlla na sunu borom defal la gudd fan ak wér, waaye guddal fanu sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso, waaye sëriñ Cheikhouna Bousso mi nga xam ne moom lañ nekk ci ab ëttam te muy xalifa sëriñ Makhtar Bousso. Mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon ci kër sëriñ Makhtar Bousso. Macha Allah, ñu ngi sant bu baax ci teewaay bi nga xam ne njaboot gi li ëpp ci ñoom ñu ngi toog fekke jataay bi, di ñaan sunu borom mu defal na tawféex comme ni ma ko waxee woon rek. Di santaat baax sëriñ Abdou Samad ci initiative bu am solo bi nga xam ne waxtu wu nekk rek bu nu jubee kenn genn fàttaliku wala genn màggal ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, dañuy fexe ba njaboot googu ñu xamale leen. Mbokk yi, da nga gis ni mbooleem lu ñu wax ci sëriñ Mbàkke Bousso rek, la ko tàmbalee ci sëriñ Mourou Bousso mi taawam, ba ci sëriñ Moulay, ba ci sëriñ Baaxeer, ba ci sëriñ Maxtaar mi, ku ci nekk rek dafay mel ni bu ñu jàngee taarixam, jàngataat moom ci boppam jëm moom aw doxalim, muamalat xasana bi mu aman digganteem ak li mu laal ci sëñ Tuubaa, da ngay yëg ni dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mooy càppaacoli, waaye moo mën a am ku mel ni sëriñ Mbàkke Bousso borom Gédé. Mbokk yi, lii lañ leen fi jëlale woon, di ñaan sunu borom defal na tawféex. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jëf mbokk yi, bi ñu ñëwee ci kër sëriñ Makhtar Bousso nag, ndeysaan dañ fee fekk sëriñ Makhtar Ndiaye, muy kenn koo xam ni sëriñ bi moo ko tudd, tudde ko boppam, waaye sëriñ bi it moo ko yar. Ñu bëgg rek mu indi ay témoins ci sëriñ Makhtar Bousso mi ñu doon waxtaane. Sëriñ Makhtar, boo doon wax tey sëriñ Makhtar Bousso ci ni nga xam ni noonu la fonke woon ndaw, waaye ni mu fonke woon alxuraan, ni nga xam noonu la doon wéetale yàlla, waaye ni nga xam noonu la doon taxawoo taalibe yi, ana lan nga ñuy andil?
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi siyaare baax di sant yàlla baax itam ci waxtaan wi xam ne sëñ Cheikhouna def na ko mu am solo lool. Sëriñ Mokhtar de wax dëgg yàlla ni ko sëñ Cheikhouna tënkee rek, doon na koo xam ne dafa tàmbale woon ci bokki boppam door a teg ci maanaam li ci war a topp. Ndax li mu wax ni ndax taawam mi ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Bousso, taawam ki nga xam ne mooy sëñ ma soxna say Bousso, soxna say Jóob mu nekkoon waajuram. Tudd na sëñ Modou Bousso itam doom, sëñ Modou Bousso moom soxna Waalo itam mu nekk waajuram bu jigéen. Relation bi amante sëñ Abdou Lahad tam tudd na sëñ Abdou Lahad doom, soxna Soxna Mbàkke mu nekk waajuram bu jigéen. Noonu itam mu yéemi tudd na soxna moom ba noppi tudde soxna moom mi doom, ba noppi tudde doomi soxna moom mi doom, maanaam muy soxna Barakatu, soxna Gàddu Bousso. Maanaam kon yooyu yëpp itam ci taxaw itam taxaw sëñ Moxtaar itam ci wàllu taxaw itam ci kër sëñ Mbàkke, wax dëgg yàlla itam moo ci mas a taxaw taxaw bii, ndax moo daa bi bàyyi sëñ Njaay Gede di naafile ci jàkkee Gede ji, sëñ Muxtaar moo daa sëñ Mudu jox na ko digal muy naafile ci kër sëñ Mudu, ci kër sëñ Mbàkke Bousso gi, sëñ Muxtaar moo fa daa naafile. Ba sëñ Njaay Gede bi mu demee Touba la sëñ Muxtaar di naafile ci jàkkee Gede ji, bàyyi sëñ Moussa Awa di naafile ci kër sëñ Mudu. Sëñ Muxtaar mooy doomi sëñ Mbàkke ji nga xam ne doomi sëñ Mbàkke bu noppi di naafile alxuraan ci koor gi ba ni maanaam ba ni demee ba am ba mënatut yooyu itam maanaam macha Allah. Kon daal li alxuraan di wax naan ñi nga xam day jàng téere yàlla ba noppi di taxawal julli juróom di joxe ci leen yàlla wërsëgal siran wa alaaniya, sëñ Muxtaar doon na ko dund. Sëñ Muxtaar li mu daa joxe ci sekkere mu maanaam siran wa alaaniya moom la mënoon, daana teral te yàlla tax, li daana jox ki ko bañ ba noppi di dimbalee te yàlla tax rek, maanaam ba noppi itam li jërë jafe ci daara ji bi ñu ci daara ji sëñ Muxtaar bi ñuy jàngale lam daa jëfandikoo moom lay jëfandikoo, musta am mber ma, lam daa lekk ci wàllu ñam moom lay ñam, bu dee laax bu amul soow bu amul suukar sunu laax du am suukar, musta séparé, danaa tere yalwaan itam. Ginnaaw bi dong la jamono sot ba goy tëri, waaye musta noonu kenn yalwaan, ndax lekk da daa lekk ñoo koy bokk, bu daa naan ñoo koy bokk, loolu lépp itam ñeewante ak boot gi mu boot ñëpp itam. Kon ñun ñaan yenn yàlla yeesal njéggalam ci moom yërmandeem. Ñu ngi ñaan tam yàlla na suñu borom taxaw maanaam njabootu sëriñ bi bépp seen sama ñu ngi koy sant di ko ñaan yal na ko yàlla taxaw barke Seexul Xadim taxaw leen baax a baax. Kon sëñ Moxtaar daal maanaam seere cam bu ñu seere itam lu mën a bari rek loolu daal maanaam wow na munta weesu koŋ tooy na munta weesu xipp daal, yal na ko yàlla yeesal njéggalam. Di sant sëriñ Cheikhouna bi nga xam ne mooy xalifaam ne ci maanaam ron njaboot gi, yal na ko yàlla sàmm taxawu ko moom tam fa bàyyam doon dox ma ngay góorgóor lu man te baax ba jógee fi yomb na, waaye bàyyi ñu baax ma jox sëñ Moxtaar bàyyi nañu baax, bàyyi njaboot gu baax teg leen ci yoonu baax. Kon nag yàlla bu yaakaar ci ñoom li ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh ba ci sëriñ Sall mi nga xam ne maanaam mooy caat mi ci góor, tàmbalee soxna Barakatu mi nga xam ne ko yàlla yërëm, ba ci soxna Mbayta mi nga xam ne maanaam mooy caat mi ci jigéen, yooyu yëpp itam maanaam njaboot goo xam ne macha Allah yal na yàlla taxaw leen saabal barke Cheikh. Allahumma salli wa sallim.